Nes tuut Sëriñ Tuuba Sëriñ Abdou Lahad yegsi, fekk na ca jataay ba kilifa diine ak kilifa aada yu bari. Ba nga xamee ne nuyoonte na ak ñoom ba pare, lii la fa wax.
Dafa am rek lu ma bëgg a wax mu leer nañ. Nit daal ñaari xeet la: naasu ak xawmu. Naasu képp ku sa bopp jëm kaw, say tànk jëm suuf, moom nga. Waaye xawmu nag moom ay màndargaa koy def ci nit. Màndarga yu wóor mooy tax a nekk xawmu. Léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn nit. Nit a ngooga lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale, waaye mi ngi nii moom desu ko wax mukk ko ami bët, te ko amuti bët yi jarte waxal ndax du gis. Ngeen baal ma nag ma waxtaan ak sama bokki taalibe bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Bëgg a waxtaan ak yéen nag ci yetti fànn. Genn gi mooy cant gu ma leen sant, ngërëm lu ma leen gërëm, seere gu ma seere seen taxawaay ci wàllu Sëñ Tuubaa. Loolu cant la goo xam ne mënuma leen ko ñàkk jotal ba mu leer leen nañ, te amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ñëpp laa ko boole, amul kilifa, amul surga. Ngir gis naa ne lépp lu ñu yëkkati jëme ko ci wàllu Sëñ Tuubaa, seen jom rek ngeen ciy teg ak seen bakkan ak seen yéene ba loola am na mu ko bëgg. Kon nag googu cant moom mënuma leen koo ñàkk a jotal. Ngeen xam ne awma lenn lu ma leen di war a wax lu weesu sant leen ci li nu weesu ba noppi ak ci nu toll, te xam naa ne noonu la leen di sante ci lanu jëm. Ak itam nag di leen xamal ni leen ni nu war a àndee ak Sëñ Tuubaa nag rek laa bëgg nu waxtaane ko, ndax dama bëgg nu jariñu àddina, jariñu àllaaxira. Sëñ Tuubaa day lu mu am Rasulullahi ko ko jox, waaye daal dafa jox sa Rasulullahi léppam day jëkk Rasulullahi door koo defal li mu ko def. Ndax dafa wax ne lahu dahra niyaati, jox naa ko sama yéene, waxi mi wa xidmati, ak sama xam-xam ak sama liggéey, wa roohi wa jismaani, ak sama ru ak sama yaram, wa kulli nag bila subi, ak sama lépp ci lu xajate ci dara. Dellu wax ne lahu hayaati wa mawti wahdahu wa lahu sirri wa jahri wa yuxnini bi alaafi. Jox naa ko sama dund, jox naa ko sama dee, te dolliwuma ci keneen, moom dong. Jox naa ko it sama mbóot, jox naa ko sama sayir. Loolu kon noonu dong la ñu war a àndee ak Sëñ Tuubaa, ndax bu nu ne àndee ak moom li ko yonent bi defal na tëbliwu ma ne dana nu ko defal. Li ko yonent bi defal mooy lan? Ab xaani yallaahu lil muxtaari mu ci setan kama bihi li sama fawxal buraaxi sara. Yàlla bàyyi na ma fi ma nekk di kiimaan ci yonent bi, ni mu fabe yonent bi teg ko ci kaw alburaax, yóbbu ko ci kaw asamaan. Kon nag ko am ko mel noonu war ca mooy te la nga man nga def ko, te fa si yéene nag la mu am ci boroomam yow itam nga sàkku ko. Kon nag ñun ñii dong nga xam ne barki démb la fi jóge, ñu ànd nag moom, bu ñu gaañee ci ñoom danoo ñàkk jom te ñàkk fulla, waaye war na mën a am. Ma wëlbati ko nag waxtaan ak yéen nag, yéen dong yi nga xam nag ne nooy waa kër gi, yéen ñëpp ma waxtaan ak yéen. Yéen ñi nga xam ne yaakaaroo leen lu dul Sëriñ Tuubaa te mu jaral leen lu ne, nga xam ne yéen a sos lépp, ku ci ne tànki baayam lay dox wala tànki maamam. Gis naa bu baax a baax coono yi ngeen di sonn ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Gis naa ci ñu bari ñoo xam ne nattabli wu ma ne bu ñu amutoon oto yu leen indi daanañu dox ak seen tànk yi. Coono yi ngeen fii sonn nag laa leen bëgg a leeral. Gisuma ci kenn, gis naa ne mënu leen a yegg sax ci seeni kilifa ba nuyu leen, ay volontaire rek fa ngeen di jaar di romb di nuyu ñoom ak a dem. Waaye bu leen ko jàppee mukk ne desee na doyadal wala desee na sewal wala desee na dollu neen, ñaan gu nangu rek la. Ñaan gu nangu rek moo waral loolu. Waaye na leen wóor cëng ne xam nañu ne yéene yi waa kër gi, yéene yi waa kër gi Te bu ngeen fi bari wutoon kenn du fi jaar. Kon nag sant leen Yàlla te gërëm Yàlla te yëg ne doyadaluñ leen, woyofaluñ leen. Ñaan gi naa nangu rek, seen ñaan bu nangoo la jël borom, loolu da ngay coono bi waaye du leneen. Ma di leen xamal nag ci melu àdduna, melu doomu aadama, loo xam ne ñun ñëpp nan maa ci xam ko. Doomu aadama moom bind bi leen Yàlla bind benn la. Boo ak loo bari bari daraja, boo doon dem arasaka dellu si itam, boo doon dem arasaka dellu si te nattable wuñu ko wóor leen itam, fii rek lañ lay nëg, ngir xam nañ ne aras kenn dëkku fa, da ngay dellu si. Te boo dellu si fii de ak koo mën a doon, boo defee lu bon ñu wax ko, boo fenee ñu weddi ko. Yal na nu Yàlla saxal na ci jub te saxal nu ci ak wér, te yëg ne ku bëgg a mucc da ngay nekk ci lu jub, ku bëgg lu baax da ngay nekk ci lu wér. Nan góorgóorlu ci ak jub mooy suñu ndimbal, nan góorgóorlu ci lu wér mooy suñu sag.
الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا